Média lu sérieux la, maanaam doo jóg rek jël sa ñaari caméra, teg sa kii, taxaw di def ay live, di def ay interview, di wax lu la neex ci réew. Média lu sérieux la et du n'importe qui moo war a def média. Donc décision boobu man dama cee d'accord. Par contre, mënu jël 300 yépp sànni leen. Ci biir 300 yooyu daf ci am média yu sérieux. Média yu sérieux yooyu, Public SN bu Aïssatou Diop Fall ci la bokk, CNM bi Mamadou Sy Tounkara nekk ci la bokk. Donc yooyu il faut ñu seppi leen. Non mais c'est la vérité. Ñooñu il faut ñu seppi leen. Média yooyu faaw ñu seppi leen. Bu ñu seppee média yu sérieux, ñeneen ci des ñëpp nag nga xam ni yàq der, wax lu bon, jaxase ak def ay titre ba pare foo tourner détruit telle personne, détruit telle personne, critique sévèrement telle personne, descend. Mais am réew mënuñu ko basé lépp ci ay descendre rek, détruire rek. Ah, da nga wax bi. Donc loolu média yooyu il faut ñu identifier leen, nga xam ne duñu ay média, ñu génne leen maanaam ci 300 yooyu, parce que je vais pas te dire que d'accord uma xaw ma, non, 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 man gawuma loolu. C'est-à-dire que nguur gi bu ñu amee lu baax lu ñu def dama koy nangu. Assainir secteur média yi dafa baax, dafa baax, il faut dire la vérité, parce que Mohamed, journaliste métier de prestige la. Am na kenn ku benn ministre moom sa fekk ci Ablaye Wade, mun ma: "Yow xanaa doo journaliste?" Man ka ma: "Yow président rek nga gis affaire yooyu, tout ça, yow vraiment yow da ñuy snobé et cetera." Ma ne ko: "Da nga xamul lan mooy journaliste", parce que Sénégal li ñu jàppee journaliste mooy walaakaana, li ñu jàppee journaliste mooy n'importe quoi, alors que journaliste métier de prestige la. Gis nga France, Mohamed, ah.
Oui.
Soo yoree carte de presse su France, ok, moo ëpp valeur carte professionnelle de ministre ëpp ko valeur. Donc il faut ñu xam ne journalisme métier de prestige la. N'importe qui warul ñëw ni journaliste la, n'importe qui warul dugg ci métier bi di yàq métier bi. Coow lu bari lépp Sénégal ak jaxase beeg tooñ beeg yépp, ñi koy def ñëpp ay nit yuñ jëlee fële lañ, ñu toog ci plateau yi di tararari te li ñuy wax xamuñu ci dara. Moo tax Sénégal dem na ba léegi réew ma dafa yàqu, amatul débat, polémique rek la am, polémique la am. Est-ce que ban débat moo fa am? Gis nga kenn génne fa xam-xam? Sénégal rek ngay gisee ci àdduna nit ku am agrégation di wax ci li mu jàng ba am ci agrégation, ku amul certificat di ko tontu.
Quand même.
Est-ce que dégg nga wax bi?
Dégg naa la.
Non mais c'est mais loolu aussi il faut mu dañ Sénégal. Bu ñu bëggee débat bu structuré, bëgg société, bëgg opinion publique bu structuré, nguur gi li mu def nii dama cee d'accord. Nañu assainir, nañu xool, mais nag warul du doon prétexte boo xam ne da ngay jël média yi la neexul, ñi lay gêner nga non. Public SN dañ koy war a coppati parce que dafa média la bu baax. CNM dañ ko ci war a toppati, média bu baax la, ñu tege ko nee. Ñu segg nag ci biir yeneen média yi nga xam yépp du ay vrai média, ñu génne leen. Loolu d'accord naa ci.
Très bien, c'est important. Alors Cheikh, ñu ngi dund ci jamono ju nga xam ne gis nañu sunu ay hommes d'affaires ñu ngi dund daanaka lu mburu dajul ci taal. Bokk suma mën naa wax emprisonnement wu Tahirou Sarr, Khadim Ba, Samuel Sarr, Mahmoud Sarr. En tout cas mu nokk ay moments yu sombre ci seen dund actuellement. Ay hommes d'affaires yi nga xam ne ñu bëri jàppoon nañu ne waroon nañ leen mën a use ngir lu suqalikuk Sénégal, yokkuteeg Sénégal, mais malheureusement ñu ngi ci kaso bi. Njàngat li ci wàllu wi.
Non, li ma ci jàngat lu leer la. Tahirou Sarr du nit ku ñu war a dugal kaso. Amul benn buur bu war a dugal Tahirou Sarr kaso. Soit dit en passant nag, sama xarit la, j'assume, sama xarit la, mais li muy sama xarit taxul ma wax ko. Da nga wax bi, Tahirou Sarr du ku nit nguur war a dugal kaso. Bu fekkee président Diomaye wala Sonko dañoo bëgg a xam lu tax ma wax loolu, nañ woote càgg laajte lan moo tax man Cheikh Yérim Seck ma ni Tahirou Sarr du nit koo xam dañ ko war a dugal kaso. Tahirou Sarr nit la koo xam ni état bi dafa war a soxla xaalis wala dara, ñëw ci moom mu lijjantil leen ko. Est-ce que dégg nga baax li ma la wax?
Dégg naa la, maa ngi lay dégg.
État bi soxla ay jumtukaay yu jafee am ci àdduna bi, yaa ngi dégg, mu dem lijjantil leen ko. Ku mel noonu, même bu fekkee ni am ngeen problème ak moom, da ngeen di toog affaire bi ci table ji, Saa waay, problème bi lii lii la, mun na waaw, lii d'accord naa ko, lii d'accord ma ci, ngeen d'accord ci li ngeen d'accord. Bu la waree fay, mu jël xaalisam fay la, wala bu la mënul fay, mun la naa la fay nii, ngeen continuer liggéey, mu lay jariñ, parce que Tahirou Sarr dafa mën a jariñ réew mi, du ku koo xam dañ ko war a dugal kaso. Loolu bu ci Sonko ak Diomaye bëggee xam dara, parce que am na yoo xam ne mënuma ko wax, nañ laaj Tchad lan moo tax ma ni Cheikh Yérim Seck, nañ laaj autorité Tchad bi pourquoi man Cheikh Yérim Seck ma ni Tahirou Sarr wala ñu ko dugal kaso. Dégg nga wax, nit la koo xam ne nii nguur daf ko war a mën a jariñoo ci capacité bi mu am. Ba pare yow yaa ngi topp nit ki benn xaalis, mu jël xaalis boobu na la lii cautionné naa ko ngir Yàlla, yow koy bàyyi ko mu dem. Après nga xool bu fekkee ni yow yaa am dëgg, nga jël xaalis bi, boo amul dëgg, nga delloo ko xaalisam, wala du loolu?
Ah, loolu noonu la war a demee de.
Ah voilà. Donc mais bon, ku mel ni Khadim Ba, nguur warta dugal Khadim Ba kaso. Sama xarit la aussi, parce que man du ma làqatu, j'assume. Xam nga lu tax?
Oui.
Khadim Ba bu la yoroon 1000 milliards, bu génnee teg ñaar, quatre, cinq bateau, lijjanti la sa problème. Khadim Ba, réew mi tant que moom mi ngi fiy dund, problème énergie moom réew mi Yàlla mën na koo bañ a def, parce que Khadim fu pétrole nekk, fu gaz nekk, fu oil nekk ci àdduna bi, mën na koo lijjanti, te am na crédibilité boobu. Kooku loo mën a seq ak moom, da nga koy teg ci table ji, ngeen saam ko, wax ko. Après yow da nga koy soxla en tant que état. Tey pétrole mën na xëy suba yokku, gaz bi yokku, fuel bu yokku, situation bi tendu, nga woo Khadim, Khadim trouver la solution. Mais lu tax nga koy dugal kaso? Ah, donc homme d'affaires yi ñuy dugal kaso day tax yeneen homme d'affaires yi dañuy ragal, dañuy ragal, dañuy ragal, dañuy ragal, te loolu baaxul ci Sénégal. Xoolal par exemple tey Sénégal, boo xoolee le monde des affaires, entreprise yu bari, surtout entreprise yu ndaw yi, yu bari tëj nañu. Yaa ngi dégg, homme d'affaires yu bari yu doon góorgóorlu lañu amoon na ko néew yàqu na. Yaa ngi dégg, fiscalité bi, impôt yi tax na ñu bari ñu ngi daw. Tey xoolal bu ma la waxee ni Société Générale de Banque Sénégal ñi ngi koy jaay, AXA Assurance nga xam ni mooy société d'assurance bi gën a mag ci Sénégal ñi ngi koy jaay, Café de Rome ñi ngi koy jaay. Mais loolu, Mohamed, nit ñi dañ cee war a xalaat.
C'est compliqué kay, c'est compliqué.
Voilà, donc nañ bàyyi homme d'affaires yi, nañ jéem a trouver solution ak ñoom, bàyyi leen ñu génn. De toute façon mën nañoo lijjanti xaalis boo xam ne même bu ñu yoree xaalis daralee xaalis dinañ ko fay. En même temps dañoo mën a jariñ réew mi, ñu bàyyi leen ñu jariñ réew mi.
Bien sûr. Alors Cheikh, au-delà de ces hommes d'affaires-là, il y a également Lat Diop, les Farba Ngom et bien d'autres politiques yi nga xam ne ñu ngi en prison. Et déjà ñu ngi wax cinq ministres ñu ngi leen di waaj a déglu par rapport ak haute cour de justice. Alors reddition des comptes, oui, sur le principe tout le monde est d'accord, mais ñu bëri dañu jàpp ne mbir yi reddition des règlement des comptes la gën a nurul.
Waaw, man nag boo bëggee dégg-dëgg, Mohamed, man contre ma reddition des comptes, parce que nag xaalis moom kuñ ko jox fi mu réew ñëpp bokk ko, faaw ñu laaj la foo ko jëlee ak foo ko dugal. Loolu moom dama cee d'accord, te képp ku jël xaalisu Sénégal dañ la war a teg lu metti, lu tar, lu diis. Loolu moom d'accord naa ci. Loolu moom vraiment sama wax du changer, sama wax du changer. Régime bi du ma leen reprocher mukk reddition des comptes, parce que nag aussi xaalisu réew mi xaalis la boo xam ne ñun ñëpp a ko bokk, kenn war koo fooy. Seulement nag li ci xaw a teexe rek mooy li ñuy wax tombé waral ay gaaf. Comme Ousmane Sonko dafa tëkku woon Lat Diop, tëkku Farba Ngom, tëkku Mansour Faye, ñoom ñëpp bu ñu xëyee suba di leen poursuivre, xam nga loolu faawu xel tey. Loolu faawu xel tey, parce que nit ko aussi moo xelu nit ñi moom kenn mënul tee muy dem. Mais li am solo mooy nañu jéem a xool, parce que ku mel ni Farba Ngom ñu ngi lay toppee loo xam ni cautionné nga ko, te Farba Ngom mënul génn réew mi, fu mu jëm? Fan la jëm? Mënta génn réew mi. Donc bàyyi ko mu ñibbi këram, yaa ngi caution, mais du la wàññi dara. Ku mel ni Lat Diop, Lat Diop ça fait combien de mois mu nekk en prison?
Liñ koy toppee ay 600 millions la xaw ma, et cetera, mais bàyyi ko këram. Même boo koy defar bracelet électronique, mu toog fa, boo ko soxlaa woo ko mu ñëw, waa ñëw la dara. Ku mel ni Mansour Faye, de toute façon Mansour Faye seet nañ ko seet boo xam mëntu la dem fenn. Tey boo ko dëgg tëjee kaso, mooy bëgg nga ko privé liberté, mais wóor na ni ne yow boo ko bàyyi woon ci biteet, boo ko woowee dina ñëw fekk si la.
C'est ça.
Donc daal mën nañoo defee reddition des comptes bi noo xam ni du nuru fayantoo wala dóor nit wala xor ñanneel nit. Loolu c'est important.
Très bien.
Mais nag loo ci mën a dégg, man li ma waxoon man du changer. Man samay point de vue dépendrul ci àdduna bi ni mu tëddee. Man li ma gëmoon démb moom laa gëm tey.
C'est important loolu.
Xaalisu réew yëpp dañ ko war a leeral.
C'est ça. Alors Cheikh, vous avez eu à côtoyer quand même des chefs d'État, ah, surtout yu Sénégal ak biir Afrique. Naka nga jàngatee la proposition de loi du député Guy Marius Sagna